Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet. Yéen ñi nga xamante ne nii yéen a safoo tey teewoo li nga xamante ne nii moo di seen chaîne Dak Médina. Ñun nag duñ jug si saa su ne di def ci li nga xamante ne nii moo leen bégal. Tey nag ñu ngi woon fi nga xamante ne nii moo di marché Colobane, ñëw seet si ki nga xamante ne nii benn ndaanaan la, ñu gën ko ràññewee si ki nga xamante ne moo di Niakharañ Lo. Chaque combat muy ñëw di ko taxaw, ñu gis ko aussi si réseaux sociaux, mu nekk ci Instagram bi, ci TikTok bi, si loolu si def aussi lu am solo. Ñu gën ko xamee aussi muy def li nga xamante ne day dund moom Baye Fall ma bi, moom Baye Fall ma lay dund. Ngeen si ànd ak saa su ne ki nga xamante nii moo di seen xarit, seen doom nday, Princesse Toucouleur Alliance di Xaaloof. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mame Fallou, na nga def?
Maa lay siyaar, yaay Fall.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu bàyyi la woon nga présenté wu, wax kan mooy Fallou Colobane.
Kan mooy Fallou Colobane? Fallou Colobane boo gisee nii mooy benn Baye Fall rek boo xam ne nii day dund sëñ bi. Waaw, nekk ci internet bi di ci biral ki nga xam ne mooy ku tedd ki, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nga xam ne saa su ne ñun moom la ñuy dund. Fallou Colobane daal mi ngi nii, ñëw na Colobane. Touba la dëkk mais ñëw na Colobane. Waa Colobane yaatal nañ ko. Colobane fi lañ fooye, fi lañ yaroo, fi lañ defee lépp. Ki nga xam ne nag moo dëkk ci gaale bi muy sama tonto di Pape Si, maa ngi koy bëgg bu baax.
Mais Fallou, la moo la xiir ci parfois ngay takk say rajo dugg ci biir marché bi di def say kaal affaire, la moo la si xiir? Da ngay bëgg, da nga buzz nga si wut wala lan nga ciy wut?
Non, boo gisee loolu sax ni may dundee sëñ bi la quoi. Man noonu laa mën a dundee sëñ bi, parce que lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole, yaa ma gën a xam. Parce que Baye Fall maa bi rek laa am, moom laa war a mën a dund. Parce que sama rajo ay sikar kese laa ciy teg booy xool.
Mais buñ gisee tamit nga takk rajo dugg ci kii bi te yow nga ni Baye Fall maa bi ngay dund, day mel ne genre wanewul la ngay wanewu pour wan nit ñi da nga koy dund wala?
Non, dama koy dund mu nekk loo xam ne si nii dëgg la ci man. Man du ma mas a wanewu laay, man do daw ma loolu sax, sëriñ bi kese laay daw parce que sëñ Fall.
Ñu gis la tamit ngay yëngu ci li nga xamante ni mooy affaire de yow commerçant nga wala yow da ngay TikTok, la mooy sa liggéey?
Man damay liggéey, damay jaay ay dàll. TikTok bi nii dama ci nekk rek, damay liggéey ba wàcc, nekk ci TikTok bi, nekk ci samay mission di ko dund.
Léegi yow la moo la dugal ci TikTok bi aussi?
TikTok bi dama xam ne TikTok bi war naa ci mën a dund sëñ bi rek, moo waral sax ma koy dund nii billaay. Ba pare tamit foo romb gars yi dañ lay bëggee, ñi nga xam ne ñi la bëgg ak ñi la bañ daal doo leen xàmmee, yaa ma gën a xam.
Mais parfois la moo lay xiir ngay jig saa di créer say mots?
Mooy bëri ngay dégg nii nag, man maa ko créé quoi.
Comme genre yan?
Rang muy gaaw, man maa ko créé.
Rang muy gaaw yaa ko moom?
Rang muy gaaw maa ko génne.
Mais man déggoon naa benn waay bu ni woon moom rang muy gaaw.
Rang muy gaaw maa ko génne. Loolu yëpp ay kàll la. Boo bëggee ma wax la par kàll, comme tey jii yow, comme tey jii man ma ne sama kara mooy sama rak, sama kama mooy sama mag. Yooyu yëpp ay kàll la, ay tus firi rek bàcc bu xaayee ñor. Yooyu yëpp ay kàll la.
Loolu yaa ko génne yow?
Yooyu yëpp maa ko génne. Mooy yi ngay dégg yëpp man maa ko xaafal waa Galsen.
Mais est-ce que nit ñi xam nañ ni yow yaa ko génnee tamit?
Mais dama koy génne.
Man xaw ma woon kuy Fallou.
Mais man naa ko génne, keneen ñëw jël ko. Man 3 mois yi laa dem Touba, déggoo ma de, toog fa ñu tëj yoon bi, teewaatuma. Ci laa ñëwee sax dégg ay rang muy gaaw ak yooyu. Mais rang muy gaaw génne naa ko avant loolu. Rang muy gaaw ba ma génnee moo yàgg. Mag Sénégal rek boo xoolee ay vidéo yu bëri maa ngi ciy wax ay rang muy gaaw. Boo duggee YouTube, boo defee Fallou Colobane, di nga gis samay mots yu bëri may ciy wax ay rang muy gaaw, ay combat Modou Lo yëpp.
Mais yow, est-ce que mën nga woon preuve bi wan ni yow yaa moom moo yooyu? Amoo preuve?
Moo yëpp maa ko moom. Ay këlam mu lay maas Modou Lo maa ne ko.
Ah, këla mu lay maas yaa ko moom yow?
Modou Lo maa ne ko champion sportif nga, fàq teel a tëdd, këlam xar ci mat. Li nga def ci làmb ji doon xale màgg si, bul mas a bàyyi, jàpp si, bul nelaw, jógal topp si. Ñooy sa ginnaaw, duñ mas a daw. Daanook daan lañ yemale, victoire ak défaite kenn du ko jaawale. Yar ak teggin lañ la xamee, ci biir géew bi lañ la bëggee. Ni ngay def soo ko mënee foog ñu daal di wone. Yaa ko wax ñu def ko, yaa ko def ñu seede ko. Ñii doo seen morom ndax Yàlla def na ko. Jëfe ko dang ñu yàgg a bégal. Mbappat petit combat ba ci grand combat, dóor mu daanu day am, mboot caxaba roofoo jël kon foog mu am. Li ñuy séntu ci yow Yàlla mën na def mu am. Roi des arènes bi la ñu bëgg, xarañ loo liggéey ko, andi ko jox ñu ko. Gëm nañ ne yow yaay jàmbaar. Moo yi ngay dégg yëpp maa ko créé. Man heure bu ma tëddee sama esprit day teew ci loo xam ne nii war naa ko mën a créé.
Léegi yow rappeur nga, da ngay rap wala?
Non, rabuma. Lool noonu samay moo la quoi, lu nekk ci man la.
Léegi yow sa digganteeg Modou Lo lan la?
Sama digganteeg Modou Lo, Modou Lo sama xarit la, sama gain la. Dama doon nekk gaaleem avant muy bëre ay grand combat ak yooyu.
Doon fa nekk di ko sangal ay xar ak yooyu, man ak rakkam alalo Modou Lo, man ak moom yàgg nañ. Man Modou Lo kenn jiitu ma ci moom.
Modou Lo, man dama dégg gaa ñi da yow da nga ñëw xëccu ko pour bëgg buzz wala xaalis moo tax yëpp nga ko siy def.
Non, man du ma topp nit ngir xaalis. Man ku may topp, dama lay topp en tant que li may dund ak yow, mais du ma topp nit ngir xaalis. Xaalis moom du ma ko toppee kenn.
Léegi la moo indi moo Fallou Colobane bi, la moo tax nga choisir que tuddee ko sa bopp?
Moo Fallou Colobane bi, lan moo tax ma tuddee ko sama bopp? Colobane laa dëkk, gaa yëpp xam ma ci wàllu Maam Baye Fall, ma koy dund. Fallou Colobane bi, yow Fallou Colobane bi nga may laaj lan moo ko indi, Colobane laa dëkk, barke Maam Seera
Maanaam yow da nga jig saar rek xalaat ka créé ka ni Fallou Colobane wala dañ la ko tuddee? Parce que yow nee nga Touba nga dëkk, la moo tax waxoo Fallou Touba te nee nga yow sëñ bi ngay dund?
Sëñ bi laay dund, mais tamit Mais tamit gox bi ma nekk moo waral ma def Fallou Colobane.
Colobane kon.
Gox bi ma nekk, gox boo yeewoo, boo leen santul gore woo. Waaw, di sant waa Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina, ñëpp, man ñooñu laa am. Sant dans le monde entier, partout.
Am na ñu bëri aussi ñuy wax Fallou amul buzz, dafay comme ñooñ daal di siiru ak genre yooyu.
Affaire de siisu moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Siisu siiru, maanaam di topp si ginnaaw nit.
Di topp ci ginnaaw nit? Non, man du ma topp ci ginnaaw nit bàyyi. Yaay Fall, man du ma topp ci ginnaaw nit. Man lu ma am suba ba ngoon maa ko ñaqal sama bopp. Bu ma nit joxee sa Yàlla tax ma jël, waaw. Mais man du ma dunguru nit, man taluma loolu, ñaq jariñu laa xam.
Léegi yow corona bi nan nga koy dundee?
Corona bi nen rek laa koy dundee. Comme que corona bi, corona lañ wax, suñu wér gi yaram la, kon nañ jaayante pour jéem a xool nu mu fi jógee. Ñun ñuy sàmm suñu kii, sàmm suñu réew ba maanaam ci misaal kenn bañ ko am.
Est-ce que respecté nga mesure de barrière?
Respecté naa ko kay, maa ngi nii takk sama masque nii, nga ne ma ndax respecté nga.
Mais yaa ngi ko wàccee di wax.
Non, dama takk sama masque nii de, sama masque laa takk, waaw. Nga ne dama ko
Bokk nga si ñuy sensibiliser.
Sensibiliser bi, dama koy dund. Gisoo sama sel yi nii, dama koy laal saa su ne. Nii nii am laala man sel bi chaque jour dama koy laal. Bu may génn damay laal sama loxo, damay laal sama loxo sel nice, soo ko génn, soo ko dox samay mission. Parce que temps bi dafa toll foo xam ne si nii yow yaay sécurité sa bopp, parce que nit ñi daal, maanaam ni ma ko mën a waxee, xaxaruñ kenn, mais civilisé bi dafa des ci town bi. Boo bëggee dégg dëgg, parce que da ngay dox ba ci yàgg, jekk-jekk waaye gis ko xaxtandiku ci sa kanam.
Bi nga demee Touba tamit am na ñoo Fall fa dem Touba pour wuti marabu, wuti ay sëriñ pour siiw ak yooyu.
Non, man du ma Non, man du ma wut mara.
Comme nit ñi xamuñu la.
Mara kay bu may dekk sama loxo damay dekk ne la ñaanal ma rek, mais ay mara yeneen yi nii sax dawuma loolu man.
Nga demee Touba wuti woon ay sëriñ pour siiw ak yooyu, wala ay Modou Lo jox la bopp?
Non, man dawuma loolu billaahi. Taal bu Yàlla taal la koy fay du am Touba. Ñun sëriñ bi moo ñu taalal boppam. Waaw, ku siisu ci ñun da ngay sonn rek.
Léegi Fallou, yow sa dernier mot lan la boo doon tàggatoo?
Sama dernier mot lenn la quoi, di sant bu baax, di sant Cheikh Kane, Cheikh Kane taalibe sëñ Fental, sëñ Cheikh Fental sam nekk ci ginnaaw, maa ngi koy sant bu wér. Di sant sëñ Xaadim Ñang, di sant tamit Jili CSB, yaa ma gën a xam, ak Matar CSB, di sant Sidi Kebe. Maa ngi sant ñëpp, barki sëñ Fallou, ku ma limul rek nga xam ne xel moom matul. Maa ngi sant ñëpp, di bëgg ñëpp, di sant Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina, ñëpp maa leen di sant. Di sant waa Ndar, di sant ñëpp, di sant kuluxum waa Touba, partout dans le monde entier, maa ngi bëgg ñëpp. Di ñaanal Bamba Tall, Yàlla ak sëñ Touba xaari ko àjjana ci barki sëñ Fallou, sooyofal suuf ci kawam ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak mboolem mbokk jullit yi ak ñëpp dooley Cheikh Ibra. Jërëjëfe borom Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant El Hadj Sarr nag bu baax, di sant Saliou Mbër, ñu ngi ci koñ bi, di sant waa koñ bi ñëpp, barki sëñ Fall. Di sant Cheikh Ndiaye, di sant ñoom Nday, waa gàlle bi ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di bëggee ñëpp, barki sëñ Fallou. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, ku ma limul rek dama. Di sant Bàcc Ngom, Cheikh Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, bilaay, di bëggee ñëpp rek, dooley Cheikh Ibra. Waaw nag di leen wax nag ne leen Dat Médina moo fi nekk tus nag, firi rek bàcc bu xaayee rek ñor ngaane ma dërëm du xew, ànd ak Dat Médina Di koy yoole partout. Ay rang sa bii ba rang bu xaayee rek pacc tus na. Dak Médina moo fi nekk, mooy sama sik, moom laay dund, moom laay bége. Ah, di sant tamit law law, maa ngi koy bége bu baax, di ko bége bu baax a baax. Baay ndeysaan, Baay Faal, barki sëñ Touba, yaa xam li nga bëgg ci sig bi yëpp, yàlla nga ko am ci dooley Cheikh Ibra, dooley maam Seera Fall. Bége naa la bu wér, kontaan, continuer bég tey bégale mbette partout ak Lamine ñëpp, maa ngi leen di bége bu wér, barki sëñ Touba. Soxna si, maa ngi lay bége bu wér, di la màggal. Jëwrin, maa ngi leen di dund bu baax baay, di leen bége, di leen ñaanal ay xéwal, sig bi gën a jëm ci kanam, dooley Cheikh Ibra. Sa bu soobee sëñ Fallou day dem ci kanam, dooley Cheikh Ibra, dooley maam Seera Fall. Jërëjëf borom Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant Baye Fall yëpp, Baye Fall yëpp maa ngi leen di bége, Baye Fall yëpp maa ngi leen di siyaar, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Jërëjëf borom Touba. Di sant sëñ Xaadim tamit.
Merci.
Jërëjëf borom Touba.
Merci. Waaw, mbokku internet Dak Médina yi, ñoo ko gisandoo. Tey ñu ngi woon fi nga xamante ni moo di marché Colobane, seet si ki nga xamante ne nii aussi moo di Fallou Colobane. Moom tamit ku ko xam-xam ko tamit ci day yëngu ci wàllum réseaux sociaux yi, mu siiw torop, def lu am solo ci fi nga xamante nii moo di TikTok bi. Ku ko xam aussi xam ko ak ki nga xamante ne nii moo di Modou Xarañ Lo, parce que combat bu jotee ay bon Tamba yëpp dañ ci daan gis nga xamante ne nii moo di Fallou Colobane. Di leen wax ni aussi saa su ne bu leen fàtte abonné ci suñu site Dak Médina, en plus bës cloche de notification bi. Merci.